Baada azamatihi wa sultaanihi.
Allahu akbar.
Ñu bañ.
Ñu bañ. Ko yonent bi kat daf ñoo yar ci tawxiid.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te tawxiid nag bu ñoree ci sa xol, dootoo gis màggaayu kenn, dootoo gis sañ-sañu kenn, waaye dootoo réppeelu itam ci tànki kenn di ko sujjootal. Kon ci ru ragal ak ci ru toroxlu kenn rek nga koy jox. Dafa am lu doy waar loo xam ni ci jamono Baye Seydi Thiaw, yal na Yàlla yokk leeram.
Amin ya rabbal alamin.
Muy datu le 23 avril 82. Dafa am benn borom xam-xam bu mag bu jóge Caire. Ñu koy wax Oustaz Tayyib Najjar. Daanaka titre académie yi ñuy jox borom xam-xam yépp ca Caire jox nañu ko ko. Ndax nekk na mufti diyaaru Masra. Nekk na raisu jamiatul Azhar. Nekk na cheikhul Azhar. Te yooyu mooy titre académique yi gën a kawe. Bi mu ñëwee 82, mu jaar ci këru diine yépp. Waaye bi muy ñëw Laayeen nag, mu am benn impression bu mu feeñal. Ndax booba Baye Seydi Thiaw dafa aadoo woon comme ni ko ñu jiitu ñëpp di def. Bu ñu amee kilifa gu leen di gane si, dañuy jël xale yu ndaw yu góor ak jigéen yu toll ci njagamaar, ñu yëkki baatu laa ilaaha illallaah ngir mu nekk anam bu ñu koy tatagale. Waaye nee na bi muy dugg ci dëkk bi, mu wax ci discours am bi muy tàmbali, mu ne: wa xiinama jihtu wa sami'tu alfidyaan walfatayat yahtifuuna bi kalimati laa ilaha illallah, ihtazza qalbi faraxan.
Laa ilaha illallah.
Mu ne bi may duggee ci dëkk bi, dégg naa ay hatif, ay baat yoo xam ni gisaguma jëmme yi koy yëkki. Mu ne baat boobu tooyal sama xol ba mu yëngu. Foofu la tàmbale.
Ndax anam bi ñu doon tuddee
Ndax anam ba ñu doon tuddee laa ilaha illallah.
Moom naar bu weex bi moo wax loolu.
Weextal. Mu ne gisaguma jëmme yi koy wax de. Waaye ba ma déggee ñuy àddu rek, ne leeru baat bi dugg na ci sama xol ba mu yëngu.
Allahu akbar.
Bi muy def discours am di tontu.
Est-ce que
Boobu impression la jëkk a wax. Lan la ci teg? Mu ne: fal muslimuuna al awwaluun lam yaftaxu al bilaad shaashia illa bi haadihi al kalimati tayiba. Mu ne missionnaire yi nga xamante ne ñoo awoon yonent bi ci yaatal woote l'islam ci ay réew ak i gox yu lëndëm, bu ñu fa daan di dugg, ne baat boobu la ñu fay duggee ngir raxas lëndëmaayu dëkk bi, mooy li nga waxoon sànq.
Allahu akbar.
Kon jëmmi baat bi rek dafay raxas environnement, dafay raxas suuf. Waaye mu dal di daaneele seedeem ci daane li mu am solo. Mu ne: wa anna haza rajul al mujahida qad garasa hazihi al aqida fi nufusi al fidyan wal fatayat, wa anna haza huwa al garsu salih wa sa yusbihu insha allahu samaratin mubaraka la nihayata laha. Mu ne góoru Yàlla gi fi jaar, ne na jël jiwu pas-pas bu sell bi, dal di ko jëmbat ci bakkenu xale yu toy di góor ki jigéen. Mu ne xam leen jiwu wi tey, waaye xal na fi bàyyi meññanta mu barkeel moo xam ni kenn du xam fan la doyam yem.
Allahu akbar.
Kon nag baat boobu yarin la, sëñ Asan, sëñ Modou. Yarin woowu nag la jël jëmbat ko ci bakkenu xale yooyu.
Macha Allah.
Ndax Seydina Limaamu dafa teel a xam ni góor ñi war a yenu penc mi, war a saytu penc mi, fokk ñu waajal jigéen ñi leen di tabax ci biir kër yi.
Dëgg la.
Moo tax Seydina Limaamu dafa mas a am lu ñuy tuddee jaariyatullah.
Mu di?
Muy jéeye Yàlla, olof ñoo koy tuddee jéeye yi, maanaam ñi dëkk ak Yàlla. Bu xale yi tolloo ci njagamaar, daf leen di nangu ci loxo wejur jigéen ñi nag la ci taamu, yar leen ci biir këram. Lan lay jëmbat ci ñoom? Leeru laa ilaha illallah gi nga xamante ne dafay doon seen wettal, dafay fexe ba mu nekk seen pas-pas, dafay fexe ba mu nekk seen jikko, dafay fexe ba mu nekk seen dundin. Ndax jigéen, olof dañ ne mooy jiwukaayu li gën. Su boobaa nag jigéen ñooñu lay waajal.
Ñooñu nag war a nekk ay grande dame yoo xam ne grand homme yi war a yenu société bi yépp, ñooñu ñoo leen di tabax.
Macha Allah.
Moo tax Seydina Limaamu dafa sonn ci yaru jigéen. Amul benn jamono rek boo xam ne jigéen dana am temps libre pour mën a fawi, ndax ba mu nekkee lii rek la ko dal di dugal ci néegu sëy.
Est-ce que
Xale bu jigéen bi màggale loolu ci bi muy tooy fendewali ko. Ñu teel ko gëmloo nag ni ñi nga bokkal koñ bi, ñi nga bokkal dëkk bi, ñi nga bokkal réew mi, am na lu ñu sañ, yow sañoo ko, ndax da nga am kilifa, da nga tënku ci alxayri. Jigéen ju tënku ci alxayri nag du farantu, du ngorantu. Moo tax musanaat xayra musafihaat wala mutaqisati asdan. Yàlla wax na ko ci alxuraan. Jigéen ñu sangewu, ñu dul xam farantu, du ñu xam ngorantu.
Est-ce que
Seydina Limaamu nag foofa la tàmbalee.
Macha Allah.
Bi mu laata joxe baat bi, muy wéttal bu ñuy zikar, dafa fexe ba mu jiitu ci jikko yi.
Macha Allah.
Olof ne soxna.
Soxna.
Soxna mooy kan? Jigéen ji ñu sox ragal Yàlla ak yiw ak jikko.
Est-ce que
Njaboot ji mu yar ci biir kër gi, bu génnee mbedd mi, am melo bu yiw, am melo, am yar bu sell, dañu naan jigéen ji nekkoon ci biir kër gi soxi na soxam.
Macha Allah.
Kon nag jigéenu Laayeen yépp, Seydina li moom daf leen waajal ba ñu nekk ay soxna.
Macha Allah.
Kon mbir mi nekkul ci muuru, waaye boo la muuru cër yeeg yaram wi, muural jikko ji ak xol bi.
Allah.
Waaw, boobu muuraay am solo. Waaye bu dee ne muuraay bi jiituwul ci xol bi, jiituwul ci jikko ji, soo muuroo it amatul solo.
Dëgg la.
Man na doon looy laxatoo, man ngaa mel nu la neex, def lu la neex.
Macha Allah.
Waaw, loolu la doon bañ nag.
Macha Allah.
Moo tax Seydina Limaamu dafa jël càngaayal ragal Yàlla ji, mu jiitu ci jikku njabootam, jiitu ci xolu njabootam.
Macha Allah.
Macha Allah.
Alaaj Baye Cheikh, ñu jox la Oustaz Modou.
Non, joxal
mu def tour de table.
Kon nañu def tour de table. Normalement Sophie mu ngi waaj a togg xëdd bi ak ay partenaires am, mais ñun itam ñu ngi jot ay.